على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدي على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente ak sunu mbokki jullit yépp tomb boo xam ne daa xew ci jamono, jërut ñu naan nii la demee ak naa, ndax wolof day léeb ne nii laa defoon am na lu muy yokk, day dellusiwaat xel yi, xol yi di ko gën a naqarlu, muy gën di metti. Waaye bu am li am su amee ba noppi, mën naa am ñi ko mën a faj man koo saafara ña ngi ca, mën naa am. Waaye ñi nga xam ne nag dalaguleen te Yàlla bu mu dalati kenn, loolu moo gën a mat a waxtaane. Suñu ci indee ab tomb nag, dañu koy sukkandiku ci sukkandiku waay yi gën a leer ci ab jullit, muy alquran wax na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu dee fii nga xam ne ci ñoom la xew it, ñoo leen Sëriñ Tuubaa bind na nangam, mu ne wét. Ab yaat yi ma doon jàng, bayit yi ma doon jàng léegi, mi ngi nekk ci téere boo xam ne sëñ bu mag bi moo ko bind. Bu fekkee am nañu ko mas a waxtaane it, ñu néew la, te moo ne ak a yàgg ni moroomam yi yàgg. Téere bi mi ngi tudd Jaalibatul Buruur, Jaalibatul Buruur wa Daafiatul Guruur. Ana lu ko sëriñ ba tënk? Ab dénkaan, te dénkaane lu tiis la. Bokk yi, ñàkk a fonkal nit ab dénkaaneem mën naa topp kam ko dénkoon bam layoog moom ba yay ko ci ëllëg dem cib safaan. Kutiba alaykum ida xadara axadakum almawtu in taraka xayran alwasiya, alwasiyatu lilwalidayni wal aqrabin bilmaarufi xaqan ala almuttaqin, faman baddalahu bacdama samicahu fa innama ithmuhu ala alladina yubaddilunahu, inna Allaha samiun alim. Faman xaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum fala isma alayhi, inna Allaha gafurun rahim. Mooy képp koo xam ne daa dox ba ne gekk ci dénkaaneem, ñooñu alxuraan tudd, nga xam ne nit ki daal dem na ba rafetatul njortu ci boppam, mu woo ña fa gën a jege ne leen daa bëgg bu fi bàyyi ko ñu sàmmal ko lii, doxaleel ko mbir mi nii, yanoo ko nii, wàccee ko nii. Nee na dénkaan loolee kum ne toq ci sa nopp wala nga teg ci sa bët muy mbind, boo amee dara lu la boole kooka rek ca nga yaag ña ko fekke woon yéen a ca yem kepp. Nee na nag ku ci teg bëtam, teg ci tànkam, teg ci bëtam ak dégg ko ci noppam ba noppi teg ci tànkam raatale bëgg mu far, limale nañ ko ca ña nga xam ne bu ëllëgee kii dénkaane woon dana layoog ñoom te dana leen yay. Te foofu ku ñu fa yay ku ne xam na fa mu jëm, ku yay xamees na fa mu jëm, waaye ku ñu fa yay xam na fa mu jëm. Nee na nag balaa looloo am, ku gis ne ndénkaan laa ngi bëgg a saay, na wax, su fajoo baax na, su fajuwut jaanam wàcc. Jaalibatul Buruur boobu wa daafiatul guruur lu yomb a mokkal la, nit ñaa ngi mokkal lu ko gën a gudd fuuf, ndax 60 bayit la ak ñett rek. Sëriñ bi tënk na ci ñetti tomb yoo xam ne amul kenn ku koy tuddoo te mën caa ñàkk benn. Ndax bu njëkk bi, ginnaaw bu muqaddame bi jàllee, ñetti bunt rek la ko def. Benn bi ma ngi ciy waxtaane ngëneeli xam-xam bi ma tàmbalee junj léegi.
Ak kuy wut xam-xam te bëgg koo am, nu muy def ba am ko, ak fu muy wuti, fu mu koy wute ci. Ba ca toll, ba ca topp mooy baat yi ñuy waxantoo, ku ne naan am na ngërëmul Yàlla wala àgg na ci Yàlla, wala ñu di ko jiñ nit mu ne cell. Waaye ba ko ñetteel mooy nu ñuy def ba am makaarimul axlaaq. Lu yomb a mokkal la, te it wayin wi mu ko way ak baat yi mu ci jëfandikoo, ku ne mën na koo dégg, doone mukk lu mu ci jublu woon, ndax dafa leer nañ. Gannaaw nag ndénkaan noonu la demee, te ñi ëpp ci ñim dénk daa jaayanteeg ñoom, dañoo jaayanteeg moom. Koo ne sa jaayante wérut, mu xoole la ko. Bu dee ku ko sañ, mën naa jël sax dara jëme ko ci yow ndax mer. Yàlla nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi jaayanteeg yow Yàlla lañ jaayanteel. Sa loxo lii nga tàllal ñu teg ci, nañ ko jàppe ne Yàlla lañ teg ci loxoom, ndax moo la yónni te nee na doo jëfe sa bakkan. Ku ko ci def nangul ko. Waaye su demee ba xàcc ber yoonu boppam, boppam moo xam, waaye bañ a xàcc nag moo gën fuuf. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada Allahi alayhi fa sanutihi ajran azima. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, sama xeet fii ba àddunay tukki ci jàmm rek la ñuy nekk. Ñu ne ah, alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne li feek mag ñi ñu tudde ay mag, te mag moom ci njàngaleem sëriñ bi du ay at, du ay at kese. Ndax ne dem leen, dem leen, ne mas naa wax dem leen wol ma Moussa mu mag ma. Ñu dem indi Moussa mi mag foofu. Sëñ Moussa Alima Gueye la doon wax. Ñu dem indi Moussa mu mag ma, mu ne waxuma mii. Ñu dem indi sëñ Moussa Alima Gueye te ko xaw ko magoon foofu, mu ne kii lay wax, ndax kii la Alxuraan nekk ci dënnam. Kii moo mag ndax moom la Alxuraan nekk ci dënnam, moom la waxi mag nekk ci ab dënnam. Moo tax mu ne xeet bépp ci jàmm la ñuy nekk li feek mag ñi ñi ngi jox cër ndaw ñi. Mag muy jox cër ndaw mooy yërëm ko, amal ko yërmande. Yërmande ji mooy saa su gisee muy dugg ci lu mu war a dugg mu génne ko ca, bokk na ca. Fu mu seen njariñ mu joxoñ ko fa, te jiitu nag mu topp ci moom, kaay ñu dem, du ne ko demal kese yam ca, ndax kon ne du ko tarfatal du ay yomb. Waaye benn ñaareel ba mooy li feek ndaw mi ngi jox cër mag, ginnaaw xamees na mag kum doon, xamees na ndaw nu ko muy doon. Waaye jox gi mag di jox cër ndaw, mag ndaw di jox cër mag, cër ba ci gën a yey nga xam ne su ko defee yi ci des dana yomb ci moom, moo jox Yàlla cër ba noppi. Jox Yàlla cëram, jox Yàlla cëram, teg ko fa mu ko war a teg, bañ ko booleeg dara, bañ ko booleeg kenn, bañ ko booleeg lenn, bàyyi ko fa mu ne, fa mu ko fekk rek. Ndax bokk na ci ak maandu, lu ci nekk loo fekk mu ne fa te xamoo ku ko fa teg nga maandu ca. La tazalu ummati bi xayrin ma dama kabiruha yarhamu saxiraha wa saxiruha yuwaqiru kabiraha. Daal ne nag bokkut ci xeet bi, nañ ko ci génne. Xeet woo gis joxante wuñ cër, mag joxut ndaw cër, ndaw joxut mag cër, digle amatut, tere amatut. Nee na fu ngeen ko gisee ñoo ciy limale seen bopp, waaye yonent bi nee na bokkutuñ ci moom. Laysa minna man lam yuwaqir al kabira wa yarham alsagira wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Kon fitna ji nga xam ne moo yor jamono ji ba bëgg koo dugal ci pax mu dul mën a génn, ba ku nekk di wax lu nekk, ku ne di def lu ne, ba yi nga xam ne mooy aqdasul muqaddasaat yi nit ñaa ngi koy song di ca wax lu kenn mënta dégg ba di ko ci jëfandikoo. Wuti xam-xam bu leer jot na sëkk, loolu rek moo ci mën a génne nit. Ndax suñ ko wuti wut xam-xam lu danaan gàññ, ma foog ne ma jàpp.
Gis ne loolu fu muy mujj mooy ku nekk jaar ci aw yoonam, te loolu mënut, loolu lépp mënut a maas tudd ay yoon, ay ñal lay mën a tudd. Ñal moom mën naa bari ci àll bi, waaye bari na ci ñal yoo xam ne nag ci ak dédd lay dugg. Dédd mooy kan? Mooy déem yu mag yooyu gaynde daan làqu bu bëccëgee di fa nelawe, bukki di fa rawe ji. Nit ku dox ba ne fa yomb, la ko fa mën a génn Yàlla rek ko xam. Xanaa mag ñi daan ci joxe misaal ci bu ñu demee ba jub foo xam ne fii dëpp rek ka ca war a am, daanañ ko misaal ci ne am na ku doxoon ba dugg ci ak dédd. Dédd gi may wax ni ñi xam àll bi xam nañ ko, moo garab yu sëq yooyu bay laal suuf, nga xam ne noor ak nawet day ami xob, déem mën na cee bokk. Mu serlu fa ci naaj wu tàng wi ba demam jot, mu ne xool bëtam yi rek gis gaynde gu tëdd ak i doomam. Mu xool xool, xamul bunt bu mu jaaroon ba dugg fi. Mu wax ca kaw, ña ko doon romb dégg. Mu ne dama fay gis lu daa gis, dafaa gis lu mu ragal moom. Mag ñëw na leen la ko fi dugaloon dong dama ko fi mën a génne. Fitna ko fi dugaloon, daa am lu ko doon topp mu dugg fi, fitna dong ko fi génne. Taal leen dédd gi rek, ñu taal wet yëpp, fépp tàkk. Ba mu xoolee xool fépp di sawara, ba muy génn faalewul dikk ku koy jam, faalewul lu koy xotti. Loolu nag Yàlla bu ñu fa àgg ci yoon wi ñu jaar. Moo tax sëriñ bi ne ku bëgg a àgg ci Yàlla, Yàlla dem ca jërut takk, jërut war, moo ko jàngale moom. Nañ cay demee mooy teg sa tànk ci ay ndigalam rek kese. Mu ne yow mi bëgg àgg ci Yàlla, jàppal ak xasida yi de koo xam ne boo ko mokkalee te jëfe ko de kenn du munu maanaam mën ngaa gis say moroom, waaye koo xam ne moo lay raw moom dana jafe boo ci teggiwul sa tànk. Daan ne ki ko doon way nag daal di wax boppam ba mu doon kuñ xam, koo xam ne doo ko laajte ji. Mu ne daf koo way tarbiyatan nadamaha tarbiyatan wa tarqiya liman taallaqu bihi li tasfiya. Ñetti jaaruwaay la bëgg nit ki jaar ca soo ko doon ki aju ci moom. Daf koo way di ci yar nit ki, tarbiya ko ci tarbiya ruuxiya ak jasad ak yaram, ndax jëfante nit ak nit ngi ci, waaye tarqiya ko digganteem ak boroomam, waaye tasfiya ko ba nga xam ne koo gis rek bëgg ko, bëgg koo far wan. Fii nag moom ku ci génn moo ci génne boppam. Haaka wasiyata ya murid, yow murid, sama ndénkaan lii téye ko ci say yoxo bu mu la rëcc. Soo ko defee taxwi biha jumlatu ma turid. Waaye ku ko deful nag, Yàlla na Yàlla musal ci safaan ba. Lam njëkk a wax mooy looy def na nga xam fi nga ko teg. Kon balaa kenn tàmbalee jëf na dem jàngi ba xam. Benn mu xam fi muy teg li muy def lu mu doon ak nam koy defee. Ndax xam-xam kat benn rek la, bu wéree ñëpp koy bokkale, ñëpp bokk nuñ ko xamee, ñoo bokk nuñ ko déggee. Dégg nu mën naa rawante, waaye ñoo bokk nuñ ko xamee moom, yàq moom ñoo bokk nuñ ko xamante, nuñ ko xamee. Fi ne gone yu ndaw yi ne ci daara yi Alxuraan yi nga xam ne soreeguñu sax, lañ jot a jàng ba weesu ko ba mokkal ko muy Alxuraan dëgg dëgg dëgg, ku ca bëgg a dolli dañuy taxaw ñoom xaar la, duñ ko mënta wet ndax ci la bokkam déet di ko werante, waxuma laa nga dolli ci dara. Loolu mooy dëgg, noonu lay mel, genn lay doon. Fa qaddimi al ilma ala kulli amal, kullul kull la moom, fii kullul kull la, kullul kull daa am ak kullul baad am nay façon. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbaxu la tara illa masakinahum, kullul baad la, lépp yàqu na ba mu des benn benn kër. Kon jubluwut a wax lépp a yàqu, waaye am na lu yàqu. Waaye fa qaddimal ilma ala kulli amal moom kullu yooyu kullul kullu la, lu mu mën a doon rek na nga dem wuti xam-xam door caa jéem a jaar sànk. Ida aradta an tafuza bil amal, soo bëggee loo def muy noonu, loo wax muy noonu, bala ngaa wax demal wuti xam-xam, jàng ko ba xam ko, Bala ngaa jëf waxaale wuñ ko, ndax jëf day toxal ay wax, moo gën a garaaw fuuf. Fal ilmu yuxyi qalba man taallama. Xam-xam day dundal ab xol, xol buy dund foo gisee borom rek danga ko xam. Day am ak leer guy ne ci moom goo xam ne da ngay defe ne day leeral jëmmam ji di diwoo nangam ak nangam, te déedéet, foo gis rek bëgg ko. Waaye yunawiru nafsa yaqiha zulama, mooy nit ñi li ñuy gis ci kaw day neex a xool lool, waaye yow ci sa jëmmi bopp da ngay dem ba yu bari dootoo ko sañ. Moom la suñu mbakki bu su waxoon ci luñ ko nettali woon ne ko nii la demee naa, mu ne waaye ndaw jaayil de buur la, jaayil buur, buur nag mooy ko xam lu ko neex def, xamul li muy def dara, waaye am na loo xam ne ku xam doo ko ñemee. Waaye nag xam léegi daa am ñu nekk ci seen loxo, ndénkaan li ñoo ñoom ñoo ko gën a yanu ñoom. Waaye boo déggee yetti bayit yi rek doy naa yam sëkk, xam ne sëriñ bi fii gaa yi nekk nekku fa woon. Nee na xam-xam ak jëfe xam-xam ci la ñuy rawante, waaye rawante wuñ ci yax bi laa bokk, diw ko jur, diw jur ko, diw jur ko, naka jekk ñoom ci cosaan lii ak laa, déedéet. Sëriñ Tuubaa gëmut lool. Waalam bi annama tafawutul bara, bindee fi ñuy rawante ne la leer ne bil ilmi wa diin yakunu fasbira, ci xam-xam bu leer naññ ak jëfe xam-xam dong ci la moroom nit di jiitoo moroomam, ñu ne moo ko raw moo ko gën. Wa bihima yafdulu man qad fadula laa bi tafaxurin bi qawmin fudala. Waxuñu nag ci askan wi la bokk wala xew yi la bokk wala mel mi la bokk, loolu Sëriñ Tuubaa mosu koo gëm. Xam-xam ak jëfe xam-xam daal di firi aayab alxuraan boobu, fa ida nufixa fa suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Bis bu yowmal xiyaama taxawee duñ laaj ku la jur, loo defoon lañ lay laaj ak loo façon, ban pas-pas nga amee woon ak noo ko doon defee. Qad qaala rabbuka fala ansaaba baynahum utlubil huda tisaaba. Am na kook ci mbooloo mi maamam ji jur ndeyam, nga xam ne maamam ji jur ndeyam tey jigéen kaa bokk ndey ak baay, dañ ko indi Sëriñ Tuubaa di ko wax fi mu bokk, naa ko kii la kaala nangam. Sëriñ Tuubaa ne ku ko mën a jur na jaamu ci Yàlla. Ma ne ku ko mën a jur na jaamu ci Yàlla. Ñu daal di not mun a ñokket bàyyi leen fa wuy ji. Wax na leen de ñooñu lu ñu war a def topp ci moom rek ñu wutali jàkk. Boo demee ci xutbam bu siiw boobu nga xam ne koor yi ak tabaski ñi ngi koy jàng fépp fu am murid di jullee, xutba boobu rek tegtale na ne xutba dañ koo war a wax ci li nit ñi dégg, ndax at mu jot ñu jàng ko yaari yoon, juróom benn weer yu nekk at mu danañ ko jàng yaari yoon daal, danañ ko jàng ci korite gi, jàng ko ci tabaski gi, waaye day mel ne nit ñi xamuñu li muy wax lu mu doon. Suñ ko jàngee ba noppi dañuy waxaat yeneen wax yu bokkul ak xutba bi dara. Waaye bokk na ci lam ca wax rek, maa ngi leen di dénk muy ndénkaan ba tey rek, ngeen takkoo ak liñ leen tànnal tamit pas-pas bu wér ak jikko yu rafet. Wa usikum fiihi wa ba'dahu la wax, tey jii ak la weesu ak li ci kanam lépp, bi mulazamati maxtira lakum min al axlaaqi wal aqaid. Maa ngi leen dénk ngeen takkoo ba faw di tànn li ñu leen tànnal ci pas-pas, lii moom lañu war a fas ak lii lañu war a fas, ak jikko yoo jëflanteeg nit ñi. Am na fenn fu mu wax ne daanaka jenn wax ji la rek, waaye alxayru fi maxtaarahu al muxtaar la ma fi nufusikum taxtaar. Li baax la ci gën mi ngi ci liñ leen tànnal bu ngeen ko dee wër, waaye bu leen ko séntu mukk li ngeen tànnal seen bopp. Loolu fital la tudd. Sëñ Murtala Mbàkke ci tukki yi mu daan def ca Italie, Baari, dëkk bu ñuy wax Baari, am na ku ñu doon kañ fi kanamam, naa ko kii de daa topp sa ndigal yi rek ci li nga waxoon ne nañuy def, nañu fexe ba nit ñi nekk benn, di taxawal ay kër yàlla, kër yàlla. Tax na daanaka otoom bii daal liggéeyatu dara, day wër rek ci loolu lay dox. Ba sax julli juróom daf koy def en gros. Mu ne en gros lu mu ba mu ko leerloo, ñu ne ko daal moom julli suba moom mën na ko defee këram ndax xëyagul, waaye ci liggéey bi lay nekk ba jant bi sax du am jot. Bu ko defee bu ñëwee ba nga xam ne reer na ba noppi ba sangu ba tëdd dese ko, mu jàpp nag soo ko julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, julli gee. Buy safa witir def ko, bëggul def bàyyi, xam ne sonn na, mu tëdd nelaw ba mu xëyaat ci liggéey bi. Su Murtala keroog wax na lu leer nañ, nee na ko da ngay tànn li la Yàlla tànnal ba noppi, loo cay teg nga teg ko ca. Da ngay tànn li la Yàlla tànnal ba noppi, yow loo cay teg nga teg ko ca, mu yóbbaale ko. Kon boog loolu leer nañ la lañ wax sëñ boobu la leer, da leen tànn li leen Yàlla tànnal ba noppi ci ay pas-pas ak jikko. Waaye nag maa ngi leen di dénk ngeen moytu loo xam ne da ngeen di fital rek jëm ca, moo xam muy aada wala ak jaamu Yàlla ngeen ko tudde, ndax li leen Yàlla tànnal dong ci la ci ngeen di amee li ngeen bëgg fii ak faa. Wa uxadirukum wa uxadirukum an fi'li ma lam yuxtar lakum min al-ibadat wal aadat, fa inna ma xtaarahu Allahu lakum tabaraka wa taala huwa aljaamiu lissaadat. Wa usikum, waxaat baamuwaat ko ci wax di wax di ko baamuwaat rafetu ca lool, waaye fii mulaazama la wax ak an la tufaariqu, ñaari yëf yi bokkut maanaam. Mulaazama mooy koo xam ne ku la gis-gis ko, ku la gis-gis ko. An la tufaariqu mooy léeg-léeg nga xaritoog nit ba ku la gis-gis ko, léeg-léeg it mu gis la te duñ ko gis. Wa usikum bi an la tufaariqu maxtira lakum abada, mukk bu leen tàggoog moom, fa inna mufaraqatahu tajur lakum alaman wa kabada. Léeg-léeg ñu gis la gis lu baax, léeg-léeg ñu gis lu baax te duñ la gis. Nee na fa mu leen jëmee du baax, yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax bay li mu wax ba ne nadamaha tarbiyatan wa tarqiya liman taallaqu bihi litasfiya, taalluq boobu yi mat naa taxaw de. Junjoon nañ keroog ne Sëñ Mudu Lamin Jóob Dagana wax na ci Irwa un Nadim ne bi yataallaqa allazina aslamu ak wajjaha rabbi li ghayri man biya taallaqu asan yulaqi al aqbiya. Taalluq yooyu laaj nañ ko Sëñ Mudu Lamin Jóob Dagana ne ko yéen ñi nga xam ne daje ngeen ak moom jamono day, Sëñ Mudu Lamin Jóob Dagana mi ngi fi bàyyi ko ci année 60 yi. Mu ne fii murid yi muy wax bay wax ñi ci aju ci moom de man la xaw ma ba xam ca laa bokkam déet, loolu ma tiitloo ba ma tas ak mbind ma ak léegi. Daan ne moom ci boppam laaj na ko taalluq nu ñuy ajoo ci yow, mu ne ni aw dàll di joggee la muy joggi, da cay yem képp, loola du ci génn dàll yu fenn, du génn dàll yu fenn, da cay yem képp. Mi ngi mel ni ku joggi si ngoom su bari, du génn dàll, bu doxee tuuti rek ba dàll yu téye ko rek duutu génn fenn, doo xool gis ko, xanaa nga jaaxal na dàll. Nee na nag loolu mu joggi noonu mu yem ci dàll wi, su fekkee amut xet day yem ci loxo, fu dàll wi dugg mën na fa ànd ak moom dugg. Waaye su amee xet nag, gis nañ ko ci nawet bi ba tey, nit summi ay dàllam ci bunt bi ñu ne xool leen dàll yi ba xam, ndax la ànd ak dàll yi moo naan saraax ci biir néeg bu xaaree xaar waa ji génn. Nuñ koy def xeet ba mu set wecc ñu raxas ko tàggale ko dàll, dàll wa jëm fee mu jëm fee. Nee na moo ko tax a tiit. Moo tax xat-xati jamono ak fitna, fitna nag suñu boroom nee na woon ci alquran wal fitnatu ashaddu min al qatl. Am nañu firee ne fitna boobu lim ci jublu mooy bokkaale Yàlla ak lenn, ak wal fitnatu akbaru min al qatl. Loolu it mën na koo firi ashaddu min al qatl, akbaru min al qatl. Waaye li leen firi ñoom ñëpp ak bu mu ca mën doon, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa.
Waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Fitna mooy lu lay metti te mënoo koo faj. Su tàmbalee yaatu ci jamono moom, léegi tey nit ñi dee ak li ñuy wax stress, te laaloo ca jege woo, waaye li war a naqari ñu baax ñi moo lay naqari, te bis bu set ngay gis luy dolli ko ca loolu démb la. Loolu nag li ci mën a musal ñey ñëw ëllëg te ñuy layoo ak ñun, lu ñu leen fi bàyyil ñoom ci ndénkaanul sëriñ bi moo jàngal leen xam-xam bañ ne ar, ñu yar leen bañ ne nër. Foofu la Sëriñ Fallu yemoon bi muy wax seen digg ak Maam Cerno. Gannaaw bi ñu dolli ci yeenu bañ na jar. Bu yar yee amee rek yeete yeewu am na. Jàng ba mu ne ar, jàngal ko ba mu ne ar, lu mu gis xam ko, mën koo jàng. Yar ko ba mu ne nër, lu ne mu mën caa wéy ci am nattu. Yeewute dikk na, ndax day xam Yàlla mooy tege, mooy teggee. Su ko defee kon ñi naan sëriñ bi nekkut ci mbind, nañ dem yëri Jaalibatul Buruur. Tuuti lañ ci junj, tuuti. Wa daafiatul xuruur, 60 bayit ak yat yomb naa mokkal, te wayin wu yomb la. Wayin wi mu ko way, waykat yi dëgg dañ naan mooy duut gi nga xam ne gone mën na koo war, mag mën na koo war, góor mën ko war, jigéen war koo mën koo war. Wayin wu yomb, baat yu yomb yoo xam ne doona lu mu ci jublu. Kon kat ëllëg si biir moom dénkaane na, te mi ngi xaar ñu agsi mu la yoog ñoom ak ñun. Ndax bokk yi feek yaa ngi xool sa loxo di ko gis, di gis jant bi fenk ko sow so, yaa ngi dund, xamal na bis penc taxawagul. Waaye balaa taxaw ñun ñëpp ñu dem, balaa taxaw ñun ñëpp dañ fay ñee dem fee, dañ fay xaar rek, bis day ñëw ñëpp demandoo. Kon ndénkaan li la Sëñ Muntaxa waxoon ba muy teg doju université ba mu lal suuf. Tool bi yaatu na de, bari na, mas na ca bay de, te ruur mi bari na lool. Bokk yi def lu la neex, wax lu la neex, wéer ko sëriñ bi. Sëriñ bi bari un mel bara wala bari, laalu ko fenn, jotewut ak moom dara ak ku ko mën a def fu mu ko mën a defee. Ndax bin téere bii fi mu toll nii ñi ko gis bariwul, ndax bëgguñ koo xool. Am na ñoo xam ne gis nañ ko waaye bëgguñ ko, dañ koy tegaat, ndax day wax ak ñoom. Lu tax duñ jàng yi nga xam ne sëñ bi da ciy wax ak ñoom, fas ko yéene jafe ëllëg si biir. Lii sëriñ bi doon nettali bi naan Sëñ Blaat ko waxoon, ku ne war na caa xool boppam. Sëñ Blaat kooko nee na, Sëñ Blaat nee na, sëñ dana ko wax bii ñëpp dégg. Mu ne Sëñ Blaat nee na bu yomal xiyaama, foofu laa jeexale, ba Yàlla ak li mu bindoon lépp teew, day yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaam. Yonent yi lay jëkke ni yéen Yàlla wax na ma seen mbir ci Alxuraan, xam naa leen bu baax a baax a baax, xamee naa leen. Daal ne yéen saxaaba yi, yéen moom, yéen maag yéen a fi nekkoon di macc suñuy buy ak suñuy daqaar muy metti ba ni may ba demee bàyyi leen ko. Gannaaw bi yëf yi dem na, law na ba dem fu nekk. Ba muy law nag, ñam doon jaar ci seen loxo muy jàll, nañ leen woo par kenn, ñu xool ba xam ñoom luñ ca def. Nee na moom bu ñuy woote ba agsi ci njabootu sëriñ bi kenn, sëriñ bi nee na ki koy sagal mu dul limale ci ñoñam nga taalluq ci moom mooy kii muy bëgg a wax, ñii muy bëgg a wax moom. Sëñ bi doon wax démb nee na ku ne na ci natt boppam ba xam mën na caa bokkam déet. Nee na bu ñu ne ana sëñ bi dëkkoon Njaaréem te mujj nekk Tuubaa, kenn ci njabootam ne ñoo ket di def la gaa yu jëkk yi daan def. Bu noppee kenn feelu ko, ñii feeloonte ba yàgg ñu ne ana kañ woowoon, ñu ne moo ne ñii de ci njabootam lañ bokk. Sëriñ bi nee na su boobaa ku bokk ci ñooñu defal ko loolu, féetewoo ko fenn, yaa ne moom nga àndal waaye jotewut ak yow dara. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.